Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen suñu jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, incha allahu taala. Nga xam ne kon ba tey rek ñu ngi toll ci yenn ti aaya yi nga xam ne suñu boroom subhanahu wa taala moom moo koy tudd di ko nettali yahud yi nga xam ne ñoo doon dund ci jamono bi alquran di wàcc, nga xam ne ñoom ñoo doon dund ak yonent bi. Suñu boroom di leen nettali seen jëfi maam yoo xam ne seeni maam ñoom ñoo ko fi defoon. Tey mu ñëw ci aaya bii di wax: wa is qaala Muusa li qawmihi yaa qawmi innakum zalamtum anfusakum bittixaasikum al-ijla, kon nag fa tuubu ila baari'ikum faqtulu anfusakum dalikum xayrun lakum inda baarikum fataaba alaykum innahu huwa tawaabu rahim. Mun waaw, wa is qaala, fàttaliku leen ba waxee Muusa li qawmihi ñel aw nitam, leen yaa xawmi, yéen sama nit, innakum wér na ne yéen zalamtum tooñ ngeen anfusakum seen bopp, bittixaasikum al-ijla, ci jàpp gi ngeen jàpp yëkk wi di ko jaamu bàyyi fi Yàlla. Kon nag fa tuuboo tuub leen ilaa baari'ikum jëm ci Yàlla mi leen bind, faqtuloo te ngeen rey anfusakum seen bopp, zalikum loolu xayrun moo gën lakum ñeel leen inda baarikum fa Yàlla ma leen bind, fa taabate mu jéggal aleykum ci yéen, innahu wér na ne moom Yàlla hu moom ci dëgg-dëgg at tawaabu mooy jéggalaa kon bi, arrahimu mooy ku bari ki yërmande. Yéen ci Yàlla Muusa bim delsee daf leen a wax ne da ngeen tuub jëm ci seen boroom, ndax li ngeen def jéggi na dayo, liñ war mooy ngeen tuubal Yàlla. Tuub googa nag ndigal la ko ci sun boroom joxoon ñu war koo def, mooy ñoom ci seen bopp tuub gi day ànd ak ñu rey seen bopp. Loolu moo indi faqtulu anfusakum. Rey gi seen bopp nag tekkiwul ne kenn ku ne day jam boppam ngir dee, waaye lam leen digaloon mooy ñu xool lim ba nga xam ne ñoo doon jaamu nag wa, ñu jël lim ba na toll ci seen moroom ya nga xam ne ñoom jaamuñu woon nag wa, kenn ku ci nekk ñu digal ko mu rey kenn ci ñoom. Loolu mooy ngeen rey seen bopp, nga xam ne kenn ku ne kenn ku bokk ci ñoom moom moo ko rey. Wax nañ ne sax suñu borom def na ci yërmande yi bañ tollee ca rey ga, dafa wàccee lu mel ni aw niir wu ñuul ba jaww ji lëndëm lool, ba kenn ku ci nekk sax ki nga rey xawoo koo gis bu baax, ngir xañ na di ko ñeewant di ca bañ a am. Nga xam ne jéggulu ko suñu borom daa ànd ak ñu rey leen ca noona, ca leen suñu borom nag jéggale. Fekk am na tuub goo xam ne moom la leen njëkkoon a jox, mooy ñu tànnoon 70 ci ñoom waroon a ànd ak Muusa dem ci béréb boobee mu doon jaamoo Yàlla ngir tuubal fa Yàlla. Ba Muusa sax defoon na noonu, jëloon na 70 ci ñoom, àndoon ak ñoom dem ngir jéggulu suñu borom subhaanahu wa taala. Nga xam ne ci suuratul Araf ba tey suñu borom mi ngi koy nettali foofu di wax ne Muusa tànnoon na lu mat 70 ci ñoom ñu demoon ngir tuubal Yàlla. Mooy waxtaara Muusa qawmahu 70 rajulan li miqaatina, waaye falamma axasathum rajfatu qaala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya. Kon nag atuhlikuna bima faala shufahaau minna, ndeysaan, a in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tashaa wa tahdi man tashaa. Waaye lu mën a xew rek anta waliyuna, kon faxfir lana warhamna wa anta xayrul ghafirin. Wax na dëgg, Moussa noonu la def, tànn na ci ñoom lu mat 70 ñu dem ngir tuubal suñu borom. Waaye ñoom ñu dem rek defati fa tojaangi wu mag a mag, ndax ba ñu eggee dañu ne Moussa nun sax léegi li wér te wóor mooy Yàlla ci boppam nga ñuy wan, Yàlla ci boppam lañ bëgg gis ak suñ bëti bopp yi. Comme yaa ngi wax ak moom daal léeg-léeg nga naan ñu Yàlla nee na, koy waxal di dégg kàddoom war koo mën a gis. Egg ci ne ko gëm la sax, dëggalal ne Yàlla la yónni, duñ ko def lu dul ne rek ñoo wan jëm Yàlla. Looloo tax nag bañ defee noona suñ borom alag leen fa daal leen di faat, ñoom ñëpp ñu daal di faatu. Moom lay wax fi noonu: wa is qultum ya Muusa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan Fa axasatkum saaxiqatu wa antum tanzurun. Mun wa is qultum, fàttaliku leen ba ngeen waxee ne ko yaa Muusa, yow Muusa, nun kat lan nu'mina, duñu dëggalal mukk làkka ñeel la, xataa nara Allaha, lu dul ne dañoo gis Yàlla jahratan ci suñ bëti bopp yi. Comme ñi ngi koy dégg daal, loo dégg war koo mën a gis. Comme yaa ngi naan Yàlla nee na daal, léegi moom duñu dëggalal mukk lu dul ne dañoo gis Yàlla. Loolu nag lu doy waar la, waaye suñ borom digal malaayika mu xaacu leen, ci lañ faatoo ñoom ñëpp. Mooy fa axasatkum saaxiqatu, fa axasatkum, te jàpp leen, as-saaxiqatu xaaju ka, wa antum, te fekk yéen, tanzuruun, yéen a ngi janloog ñoom. Suñ borom daa bëgg wax ne lii muy wax ñoom booba seeni maam ñoom la daloon, waaye ñoom ñi mu koy nettali itam xam nañ ko. Nga xam ne noonu lañ faatoo ñoom ñëpp, 70 yëpp. Moussa daal di jaaxle lool moom itam ci li xew. Ginnaaw moom dañoo defoon ak tooñaange ci jaamu lu dul Yàlla, ba suñ boroom jox ko ndigal mu ànd ak ñoom dikk tuub, tuub yëkkatiwul leen, suñ boroom faat leen. Moussa foofu looloo ko indilu jaaxle, ndax moom dafa gis ne bàyyi na dëkk ba ak waa dëkk ba, ànd ak ñoom ñëw fii ngir ne dañ lay tuubal, nga def leen nii. Kon kat dana diis ci man ma delluwaat ci dëkk ba, ñu ne ma anañu, maa leen Yàlla rey na leen. Kon nag bu ma sañoon rek moom nga dekkil leen. Nga xam ne moom daa sàkku suñu borom dekkil leen. Xëy na sax Alxuraan texte bi indi ko fii, waaye wax nañ ne loolu sàkku na ko ci Yàlla, moo tax suñu borom dekkilaat leen. Moo tax léegi mu wax la ci kanam summa ba'asnaakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun. Nga xam ne comme nee na ko daal bàyyi nañ dëkk ba ak waa dëkk ba ñëw te tuubal leen rek leen yëkkati daal, nga def leen nii rey daal, moom dana diis ci man ma dellu ci loxoy kas yi. Ndax mënoon nga ko ci biir dëkk ba ba ma fa nekkee ak ñoom, ba ci man sax mënoon nga ma faa faataale, te loolu lépp defoo ko ba ma ànd ak ñoom ba ñëw fii daal. Wax dëgg bu ma sañoon ñu dellu nag. Ci la ko wax naan ko law chita ahlaktahum min qablu wa iyaaya, kon nag atuhlikuna bima faala sufahaau minna, ndax dañuy alak ci jëf ji nga xam ne nit ñu gàtt xel ñi rek ko def. Teg ci nag ne in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha. Daane ko waaye lii nag xam naa sa fitna rek, fitna la joo xam ne mën nga cee réeral ku la soob, mën nga cee gindi itam ku la soob, waaye lu mën a xew ñun amuñu ku dul yow, anta waliyuna, kon nag faxfir lana warhamna wa anta xayrul xaafirin. Yàlla daat koy dégg, ndax baat yi mu waxit nag ku ko wax Yàlla mel na ni mu dégg la. Waaye lu na lool ci kanamu boromam, ñaan na ko, wan na ko it ne buur bu am yërmande yërmande nga te am njéggal. Nga xam ne suñu borom noonu la leen dekkilaate. Ñu dekkee nag ci la leen joxaat tuub gu mujj googu nag, muy faqtulu anfusakum dalikum xayrun lakum inda baarikum. Nga xam ne léegi dañuy jotoo seen bopp ci bàkkaar boobu, kenn ku ci nekk dañ koy war a rey. Nga xam ne kenn ku ne moroomam moom moo ko rey. Loolu moo indi wax jooju mu wax ci kaw ne fa tuubu ila baarikum faqtulu anfusakum dalikum xayrun lakum inda baarikum, ba tax na fataaba alaykum, gis nga, innahu huwa tawaabu rahim. Bu ko defee nag ñu wax la rek ne suñu borom subhaanahu wa taala léeg-léeg nga gis mu wax dara digle ci ak rey, waaye loolu du soxor, defar kaw suuf rek lay doon. Fii ci sariya sax léeg-léeg nga gis ñu ne ko am soxna ba noppi bàyyi ko fa di njaaloo kaneen, yoon nee na nañ ko rey. Jigéen ju am jëkkër ba noppi tam bàyyi ko fa di njaaloo kaneen, yoon nee na nañ ko rey. Donte que sax ki amoon soxna di njaaloo amatul soxna, tàggoo naa ak moom it, teewul bu njaaloo dañ koy rey. Ko masoon naa am soxna ba masota dëng moom daal, nee nañ bu wëlbati koo defaat lu mel noonu dañ koy rey. Jigéen ji it su fekkee daa masoon a am jëkkër ba masoon a tëdd ak moom, ginnaaw bu wëlbatikoo dem njaaloo keneen ku dul borom këram boobu, ak donte sax ginnaaw ba daa tas, bu tee dañ koy rey. Rey googu lislaam di faral di digle nag, ak ku nanguutu julli mu ne nañ ko rey, ak mu ne ko rey nit nañ ko rey, yooyu day nuru ak soxor, fekk du soxor, defar kaw suuf rek la. Ndax yooyu noonu buñ ko respecté woon di ko def rek, kaw suuf day yéwén nii. Xam nga ne mos ku waaxu rey sa morom moom war wari sut def lu dul rey la rek. Rey nit moom ku ko def te tey ko dañ laa war rey. Moo tax kon loolu lislaam dana koy digle léeg-léeg, waaye du rey. Kon seen tuub googu ba tey yërmande rek la, seen tuub googu yërmande rek la. Suñ borom ne summa baasnaakum, topp ñu dekkilaat leen, min baadi mawtikum, ci ginnaaw seen dee googu, laalakum, ndax xañ na yéen, tashkuruna, ngeen sant Yàlla. Xam.
Noonu leen suñ borom dekkilaate bañ def noonu. Mu jàll wax ne suñ borom ba tey kon moo jàll ba tey di nettali ci yi nga xam ne xewoon na ci diggante yahuud yi ak yonent Yàlla Muusa bi leen suñ borom boole loon. Suñ borom ci lay bëgg indiwaat beneen nettali, beneen xew-xew, muy wa zallalna alaykum alxamaama wa anzalna alaykum almanna wa salwa kulu min tayibaati ma razaqnaakum wa ma zalamuna walakin kaanu anfusahum yaslimun. Wax na dëgg. Wa zallalna, keraloon nañ ñun Yàlla, alaykum ci yéen, alxamaama niir wa, wa anzalna wàcce woon nañ itam, alaykum ci yéen, almanna mën ga, wa salwa ak salwa. Loolu ñaari xeetu ñam la, dañu ko leeral léegi. Suñ boroom moo leen ko joxoon ne leen kuloo, lekk leen, min tayibaati ma, ci way teey li nga xam ne razaqnaakum, wërsëgal nañ leen ko ñun Yàlla. Daa cay teg ne wa ma zalamuuna, tooñun ñu ñun Yàlla, walakin waaye kaanoo nekk nañ, yadlimuuna di tooñ, anfusahum seen bopp. Wa zallalna alaykum alghamaam wa anzalna alaykum almanna wa salwa kulu min tayibaati ma razaqnaakum wa ma zalamuuna walakin kaanu anfusahum yaslimuun. Loolu day loo xam ne ngir ñu tekki ko du ñàkk luñ la war a njëkk leeral ngir buñ waxee aaya bi nga mën koo dégg, ndax dafa tàmbali rek ne ñun Yàlla ñoo leen keraloon, doxoon seen digganteeg naaj wa, ñoo leen fa wàcceloon ñaari xéewali ñam muy alman ak salwa. Ana nag lu waral loolu? Kon loolu la ñu war a njëkk a leeral ngir nga mën a gën a dégg aaya bi bu baax a baax. Su ko defee da ngay fàttaliku ne kon banu Israil bi nga xamee ne suñu boroom subhaanahu wa taala boole na leen ak Muusa, da leen a joxoon ndigal ci ñuy dem ci béréb boobu nga xam ne mooy baytul maqdis foofu ci Palestine. Joxoon leen ndigal nañ leen nañ dugg ca dëkk ba, xeex ak ña nga xam ne ñoom ñoo nekk ca dëkk ba, ci ndimbalal Yàlla da ngeen gañe, da ngeen leen dàq, génne leen dëkk ba. Su boobaa nag ngeen féetewoo ko te xam ne suñu borom moo leen ko jagleel. Muusa ànd ak ñoom ñu dem ba ca buntu dëkk ba, ba jub dëkk ba. Bañ demee ba jub dëkk ba rek, ñoom ñëpp ñu taxaw ne dëkk bi moom duñ ci dugg daal di xeex ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ndax daal wax nañ ne ñooña ñoo leen ëpp kàttan. Loolu suñ boroom subhaanahu wa taala mi ngi ñu koy nettali ci suuratul maida, muy bim naan leen suñ boroom subhaanahu wa taala moo leen jox ndigalul dugg ci dëkk bi, mooy yaa xawmi udxulul ardal muqaddasata allati kataba allahu lakum, naan leen wala tartadu ala adbaarikum fa tanqalibu xaasirin. Waaye xaaloo ñu ne ko yaa Muusa inna fiha qawman jabbaarin, kon nag wa inna lan nadxulaha xatta yaxruju minha, fa in yaxruju minha nag boobaa fa inna daaxilun. Loolu lañ wax. Muusa dana leen dugg leen ci dëkk bi, ci suuf sell si nga xam ne suñu boroom jagleel na leen ko, kataballahu lakum, bu leen dengi dengi, bu leen deltu ginnaaw ba tax ñu di leen not, góor-góor leen, su ngeen xeex ak ñoom rek suñu boroom dimbali leen ngeen génne leen dëkk bi. Waaye ñoom booba ñu lànk rek ne ko ñun daal duñu dugg ci dëkk bi, ndax dëkk bi ñi fi nekk ay ponkal lañ yoo xam ne mënuñoo xeex ak ñoom. Inna fiha qawman jabbaarin, kon nag wa inna lan nadxulaha xatta yaxruju minha, duñ dugg lu dul ne ñoom dañoo génn. Fa in yaxruju minha daal fa inna daaxiloon, mooy saa boo xamee ne génn nañ rek ñu dugg noonu. Ba am na sax ci ñoom ñaar ñu baax ñoo xam ne ña nga doon jéem a soññ seeni morom naan leen ah dugg leen rek, su ngeen duggee rek yéen yéenay not, Yàlla dana leen dimbali, wakiilu leen ci Yàlla rek te ñu dugg xeex. Mooy fa isaa daxaltum fa innakum xaalimun wa ala llahi fa tawakkalu in kuntum muminin. Waaye luñ wax xaalu ñu ne yaa Muusa inna lan nadxulaha abadan ma daamu fiha, ne ko dëkk bi daal li wérte wër mooy dund ci dugg mukk moom li feeg rek ñoom ñi ngi ci biir. Ne ko bu la tollee noonu nag nga dem rek yow nga ànd ak sa borom nga jéem a xeex ak ñoom. Déggal loolu, nan ko fazhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaaidun. Loolu lañ defoon lànk ne duñu dugg ca dëkk ba, duñu dugg, duñu xeex ak ñoom. Loolu nag daa taxoon suñu borom subhaanahu wa taala daal leen di gëlëmal.
Ngëlëmte loo xam ne metti woon na lool, nga xam ne lu man 40 at dañ ko gëlëm di ko wër ci benn béréb boo xam ne buñ xëyee dañ yenn dox ba jant soo te fekk demuñ fenn, mu metti ci ñoom lool. Ngëlëmteel benn bis képp daa metti wala 10 fan, waaye 40 laa wax ci ay at suñ boroom teg leen loolu. Moom la naan fa innaha muharramatun alayhim 40 sanatan yoo xam ne yatiihuuna fil ardi fala taasa ala alqawmi alfasiqin. Loolu mag moo waraloon suñ borom ci yërmande jum ci roofaat mooy di leen keral ci aw niir. Bu bëccëgee rek suñ borom wàccee ay niir yoo xam ne daf leen di tiim, mu dox seen digganteeg naaj wi. Loolu daal di nekk yërmande ci ñoom. Loolu la leen suñ borom di fàttali naan wa zallalna alaykumul ghamaam, ñun Yàlla ñoo leen doon keral ci niir yooyu. Moo tax nga xam ne fu mel noonu na ko fa nekk faaw nga aajowoo loo lekk ak itam loo naan. Ci kaw loolu nag moo tax suñ borom moom it indil leen fa loo xam ne doon nañ ko jëfandikoo ci lekk, bënn leen fa itam ay bëti ndox yoo xam ne doon nañ ci jëfandikoo di ci naan. Moo tax mu wax wa anzalna alaykumul manna wa salwa kulu min tayibaati ma razaqnaakum wa ma zalamuna walakin kaanu anfusahum yaslimun. Wax na dëgg, mooy wa anzalna wàccee na ñun Yàlla alaykum ci yéen al mann, mën ga al mën dinañ ko leeral léegi, wa salwa ak salwa, ne leen ak kuloo lekk leen min tayibaati ma ci way teey lii nga xam ne razaqnaakum war sëgal nañu leen ko. Suñ boroom nag daa ne waaye nag wa ma zalamuna tooñun ñu ñun Yàlla, walakin waaye kaanoo nekk nañ yazlimuuna di tooñ anfusahum seen bopp. Neen loolu lépp nag tooñ seen bopp rek moom moo leen ko yóbbee. Buñ nangu woon dugg ci dëkk ba ci ba leen seen borom dugguloo, kon loolu du leen ci fekk. Su ko defee alman googu ak salwa dafa bari ay wax yu ci boroom xam-xam yi wax. Mën wuute nañ ci lan la. Fekk nañu li gën a bari ci nit ñi sax liñ koy nuruleel moom mooy ak lem. Ak lem moom bari na ñoo xam ne wax nañ ne mooma. Boo xoolee Jaabir ni mu ko waxee te jële ko ci Amir ash-Sha'bi, moom daf ne asalukum haza juz'un min sab'ina juz'an min al-manni. Nee na ma ne seen lem gii nga xam ne moom lañ yor di ko jëfandikoo ci àdduna ab xaaj la ci mën googu, ci boo xaajoon mën na 70 xaaj, benn xaaj la ca. Xam ne kon day mel ne kon genre lem la te dàqoon lem, te dàqoon li nga xam ne mooy ak lem, mooy mën ci boppam. Ikrima dafa wax ne moom alman shay'un anzalahu llahu alayhim misla talli, mbir la mu Yàlla doon wàccee ci ñoom ñu doon ko jëfandikoo, muy bàyyi ko ci asamaan mel ni saaru taw wis taw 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 booba nga xam ne day indi doq yu sew a sew, nga xam ne ni muy dala ci sa kaw yaram daanaka danga koy yëg waaye doo ko xaw a gis bu baax, mooy toll nga xam ne daan wàcc daal te nekk mel ne taw, mel ne ndox muy wàcc, def taw bu sew rek boo xam ne ni muy wàcc daanaka day wàcc di dajaloo, ñu di ko jël di ko jëfandikoo ci jamono. Booy xool Ikrima noonu mu ko waxee nag dana nuroog noonu ni ko Xataada waxee, ndax moom it daf ne alman yanzilu alayhim fi mahallihim, waaye suquta salji daan wàcc ni glace di wàcc comme neige bi ni muy wàcc noonu, nga xam ne day nooy. Nee na sax ashaddu bayaadan min al-labani, da daan weex tàll, nga xam ne moo daan gën a weex am soow, wa ahla min al asali, moo daan gën a neex tam ak lem, nga ne mu ne moo daan dàq lem. Moo tax boo xoolee Amir ni mu waxee ne benn xaaj la ci suñ lemuk àddina gi, benn xaaj la ci boo xaajoon man na 70 xaaj. Moo tax moom waxee ko noonu, daa fa weexoon tàll ba gën a weex am soow, gën a neex lem. Yasqutu alayhim min tuluu al fajri ila tuluu al shams, dégg nga xam ne ci waxtu fajar jàpp jant bi génn, foofu diggante boobu la daan wàcc, fi fajar du jote jàpp fi jant bi fenk, diggante boobu la daan wàcc. Su ko defee ñu koy jël nag di ko jëfandikoo. Am na ñoo xam ne noonu lañ ko waxee, ku mel ne Ar-Rabi' ibn Anas nee na moom sharabun yanzilu alayhim misla al-asal, nee na moom ak naan la gu Yàlla daan wàccee ci ñoom mu mel ne lem. Nga xam moom ni mu waxee ne ñoom ñoo ko daan mélangé ak ndox, Di ko naan. Moo tax mu ne fa yumassujunahu bil maa'i summa yashrabunahu, nga xam ne daan wàcc ñu koy boole ak ndox di ko naan. Moo tax ñu wax dafa nekkoon ñam woo xam ne soo ko lekkee moom dong muy aw ñam, soo ko booleeg ndox nag def ko benn jus mu daal di tudd ak naan. Moo tax man daal wax yin ci wax dafa bari, moo tax ñu bari dañ ko melal ci ak lem. Waaye ñam la wu leen suñ borom joxoon ñu daan ko jëfandikoo. La ca topp itam mooy li mel ne ak salwa. Salwa moom itam am picc la, teewul sax moom itam am nay wuute, waaye nag wuute gi moom génnul xeet bi, maanaam xam nañ ni xeetu picc la, waaye nag man picc la moom am na ñu ci wuute. Am na ñuy wax ne ay xeeti tiprip la, am ñu jàpp itam xeeti kaay yi nga xam ne moom la ñuy faral di jël ay nenam di ko jaay, te nen ni di am ay couleur, nga xam ne moom daf daan wàcc moom itam ci ñor, ñu daan ko jëfandikoo. Moom tam suñu borom subhanahu wa taala moo leen defaloon xéewal googu. Nga xam ne kon mën na ak salwa ñaari xeeti xéewal la, ne ñaari xeeti ñam yu baax yoo xam ne Yàlla moo leen ko doon wàcceel, ñu doon ko jëfandikoo ci diggante boobu ñu nekk ci ngëlëmte loolu. Suñu borom jox leen ko nag ne leen lekk leen ci lu teey te dagan lii nga xam ne ñun Yàlla ñoo leen ko wërsëgal. Suñu borom nag door cee teg foofu ne waaye nag tooñun ñu seen bopp rek lañ tooñ. Kon ñàkk ñàkkoon a dugg ci dëkk ba Yàlla teg leen loolu, ñoo ca tooñ seen bopp. Moom la naan wa anzalna alaykum al manna wa salwa kulu min tayibaati ma razaqnaakum wa ma zalamuna walakin kaanu anfusahum.